كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaatu wasalaam bi adadi maa fi ilmillah alayka wa ala alika ya rasulullah axis ni sanaan bi hisdillah. Mbokk jullit yi, ñoo ngi leen di ziyaare bu baax, di leen nuyu, di nuyu bu baax a baax ñi niy seetaan fii ci Sénégal ak bitim réew, di nuyu tamit ñii nga xam ne ñoo taxaw ci suñu kanam yor xarale yu bees yi nga xam ne ci la ñuy jokkoo, muy Rafah TV ak Khidma 28 TV. Ñoo ngi leen di ziyaare bu baax. Xam naa di ubbi rek kàddu yi, di leen xamal ne yéen a ngi kër Serigne Saliou Diop fii ci bis bii nga xam ne Serigne Omar moo ko wooteloon boppam. Ñuy jox kàddu gi Serigne Modou Diop mu xadimaat, moom dana wax kër Serigne Saliou gi, dana wax tamit li waral màggal gi, dana wax tamit li waral cant gi. Kon ñoo ngi leen di siyaare bu baax, di jox kàddu gi Serigne Modou mu àggale kàddu yi. Bu noppee Serigne bi ñaan ba demee nag jàmm.
Bismillah. Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, arrahmaani rahim, maliki yawmi din, wa sallallahu taala wa sallam ala alhaadi al amin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi ila yawmi din. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen siyaare, di jëlee ci nuyoo beeg siyaar bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Ñu ngi siyaar baax tamit Serigne Malick mi nga xam ne mooy jëwriñu Serigne Omar. Waaye ñoo ngi siyaar baax tamit sunu kilifa gi nga xam ne muy sunu kilifa gu baax gi toog ci jotaay bi, muy Serigne Ngoumbu Diop moom Serigne Saliou Diop, moom mi nga xam ne moo fi nekkal Serigne Saliou Diop. Waaye di siyaar baax tamit Serigne Cheikh Mbacke mi nga xam ne moo topp ci moom, mboolem njabootu Serigne Saliou gi, muy Serigne Bassirou Diop ak Serigne Cheikh Abdou Diop, Serigne Khadim.
Di sëñ Omar nga xam ne moom moo waral bis bi te woote ko, njabootam wuy si, ak laataa ñoo ñëw ci doomam yu tedd yooyu nga xam ne ñoo ko wutu ginnaawam.
Waaw, Serigne Omar moom dafa bokk ci jàmbaar yi nga xam ne dañoo toppoon Cheikhul Khadim. Bi nga xamee ne suñu borom jot na ndigal, jox na ndigal Cheikhul Khadim mu jëlee ko ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bi Sëñ Tuubaa naan lil Mustafa nawaytu maa yuy jaddidu sunnatoo xaara way na Ahmadu diin sa islaami laa yohmadu indal ilaahi wa bii nu jaddidu. Bi nga xamee ne Serigne Touba woote na, mag ñi nga xam ne dañoo bàyyi woon seen lépp dem topp Cheikhul Khadim, ka ci gën a ràññeeku muy Cheikh Omar Diop. Waaye nag moom bi mu ñëw ci Sëñ Tuubaa, Njugo Xëri Diop la tudd. Bi mu ñëwee, Sëñ Tuubaa ne ko: "Ndongo li, noo tudd?" Mu ne ko: "Njugo Xëri." Mu ne ko: "Ana loo bëgg?" Mu ne ko: "Xanaa topp la, di la liggéeyal, di la liggéeyal ba la jumal xam loo nga sedd ma ci." Bi mu ne bi mu ko xelool ba mu ñetti yoon, ci la jot ndigal ci suñu borom wala taala. Moom Cheikhul Khadim dafa ne ko: "Xaaral ma laaj ko suñu borom." Kon loolu Sëñ Omar am na ci Sëñ Tuubaa loo xam ne lu jafe la. Sëñ Tuubaa jëba moo ne ko: "Xaaral ma laaj ko sama borom." Bi mu ko laajee suñu borom, mu ne ko: "Ndongo li, noo tudd?" Mu ne ko: "Njugo Xëri Jóob." Mu ne ko: "Omar afdal min Njugo." Daal di ko duppee Seydina Omar. Sëñ Omar bokk ci jàmbaar yi, jàmbaar yoo xam ne fii ni jaarale doomi soxna yi leen ko jaarale. Waajuram Serigne Samba Diop moo ko jàngal alxuraan. Mbooleem tur tund ñaamur yi nga xam ne nekkoon na fa, nee na mbooleem li borom doomi soxna di xam rek xam na ko ba géejal ko. Nga xam ne moom waajoon na sax ngir dem Màkka, nga xam ne bu fa ñëwee di woote aw yoon. Waaye sëñ Daaru Sa Njaay mi nga xam ne moom la moom sëñ Tuubaa leen boole woon, ne sëñ ñaari kër la ñoo jëloo ca àjjana, sëñ Daaru moo ko gis, xamal ko ne ko ki nga xam ne de moo yaakaar àdduna ak alaxira, moo doon Yonent bi alayhi salaatu wasalaam yi suñu borom naan: "Wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiina, wa maa arsalnaaka illaa kaafatan linnaas basiiran wa nasiiran walaakinna aksara naas laa ya'lamuuna, wa maa arsalnaaka illaa kaafatan linnaas." Ki nga xam ne mooy Yonent bi alayhi salaatu, suñu borom da ko yónni ci mbindeef yëpp, waaye yónni ko mu yërmande mbindeef yëpp, ki ko donn muy Seexul Xadim feeñ na. Sëñ Daaru bi mu ko wanee loolu nag la sëñ Omar ñëw jébbalu ci sëñ Tuubaa. Keroog la ko sëñ Tuubaa tuddee Seex Omar Diop.
Alhamdulilah. Mu mel ne sa maam jooju ñu ngi dégg ci nettalikat yi ñuy wax ne bi muy ñëw ci sëriñ bi, am na maqaama moom indi woon. Jaamu woon na Yàlla ba am fu mu toll.
Waaw.
Digganteem ak maqaama moomu ak bi mu gisee ak Sëñ Tuubaa, xew-xew yooyu yu neex yooyu loon ci mën a indil?
Waaw, moom day jëmm joo xam ne xam nga doy na sëkk rek. Sëñ Tuubaa nag fay nag ay yoo xam ne murid saadix. Sëñ Tuubaa da woon ko murid saadix, ba pare na ko yaa sahab, yow sama saxaaba, ba pare na ko xilli naa Omar Diop, yow sama xarit. Xam nga Sëñ Tuubaa bu dee ba naan ku naan sama xarit nga rek, kooku mat naa bàyyi xel ci digganteeg boromam. Ndax Sëñ Tuubaa dafa ne aqsamtu billaahi inil nabi abadan, inil nabi abadan xillun wa hibbun man abaahu yaa baaw ah salaatu sitta bi madihi sitta taati batamaati say. Moom amul benn jubluwaay loolu suñu borom tabaraka wa taala ak Seydina alayhi salaatu wasalaam. Bi mu ne dalani Yàlla alalaay bi la taqar wa xumuri taqabala, bi mu àggee ci boromam ba Yàlla gërëm ko, waaye Yàlla da koo tegtal Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Moo tax mu ne dalaani Yàlla ala Muhammadin, waaye waxaadali Muhammadin li samadi. Bi nga xamee ne suñu borom tegtal na ko yonent alayhi salaatu wasalaam, waaye tegtal ko yonent alayhi salaam, mu topp ko di ko liggéeyal, di ko liggéeyal ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam gërëm ko. Même bi mu ñëwee wootee dafa doy sëkk ci Seexul Xadim. Sëñ Tuubaa, sëñ Omar laaj ko ci téere bi tudd Miftahul Xuyuub fi jawaabi xilli naa Omar Diop. Waaye nag la ci gën a solo mooy xilli naa Omar Diop, sama xarit Cheikh Omar Diop. Kon sëñ Tuubaa kum dem ba naan sama xarit nga rek, am nga fu la Rasulaay teg, waaye am na fu la suñu borom teg, waaye am na fu ko Seexul Xadim teg.
Kon de xanaa ñu dellu si ci leeram yooyu nga xam ne kenn ci ñoom borom ëtt bu baax bi muy sëñ Saliou Diop. Ñu ñëw fii ci ëttam bi, fekk fii xalifaam mu toog fii. Loolu ñu mën a indil ci jëmmam jooju moom sëñ Saliou.
Waaye li ci jiitu mooy li suñu borom wax rek, maanaam li suñu borom digle ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun. Suñu borom dafa bind nit ak jinne lu ngir ñu jaamu ko. Sëñ Saliou fi ko jaamu Yàlla tolloon. Léegi maa ngi koy wax sëñ Cheikh Mbacke rek ci doomam ji tedd ji, maanaam sëñ Saliou daa bëggoon jaamu Yàlla ba nga xam ne ñun ñi nga xam ne ñooy njabootam, képp koo xam ne maanaam julli fajar jot na te julli woo wala lasim day tàng sa kaw, day tàng sa kaw ngir wormaal suñu borom ak digle gi suñu borom digle jaamu Yàlla. Nga xam ne daana wax ne saa bu ngeen déggee nodd na mel na seen néegu ndey lakk na te seen ndey mi ngi ci seen biir. Bërit goo ngeen def ngir bëgg koo xettali, saa bu ngeen déggee nodd rek na ngeen ko def. Sëñ Saliou kenn daawu ko jiite ca jàkka ja, li muy màggat màggat, waxtu julli jot, muy suba, muy tusubaar, muy tàkkusaan, muy timis, muy gee, waxtu wu ne mu ngay jug, mi ngi jógee ci këram gi di jëm ci jàkka ji di jaamu boromam tabaraka wa taala. Dem na ba ni meloon ci alquranul karim, da ko daan durus waxtu wu ne, suba ak ngoon, guddi, amu ci woon a bés. Demoon na ba xasida sëñ Tuubaa yi nga xam ne gën a yem mooy wajal kitaabati min sal yawmi fawqa salaatin xubila wa sawmi. Ah, na nga def sama xasida yi la wax mu kawee julli gu ñu na nga koor yaa man mi daa di yàq yaxalte kadima man maa xat sahidu min xutba. Yow sama borom def nga sama daa ji mel na deret ñu dee ci xare, waaye xaajat xasaay bi xulóob leen bi yàlla maa malaka ten rabbi. Sama xasida day yëngal xolu yonte xolu malayka yi. Ah, kon sëñ Saliou daan durus xasida yi suba ak ngoon, di ko durus alquranul karim. Foofu la tolloon ci diggante ak boromam. Waaw, ni nga xam ne moom la yare njaboot gi, damuy suñu borom li ma wax rek, wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiin. Suñu borom daa yónni yonent bi alayhi salaatu salaam muy yërmande mbindeef. Sëñ Saliou noonu la meloon ci penc mi, ci kër sëñ Saliou. Mboolem ko masaan am jàq, boo duggee kër sëñ Saliou mu saafara. Mboolem muy tawat bu mu mën a doon wala muy soxla, boo tuddee ci sëriñ, boo duggee, boo ñëwee ci kër sëñ Saliou gi, mu daal di saafara. Moom wàllu yu fàng lañ ko tuddee woon. Waaw, demoon na ba sëñ Mor Dieng na ko loo ñaan suñu borom def ko. Ba ci Cheikh Sidil Muxtaar mii daanaan ànd ak moom ci sëñ Saliou, man mii mat naa ci seede, ànd naa moom sëñ Saliou ba tàyyi. Bu nee ko sëñ Saliou moom Cheikh Omar Diop muy nuyoo si wala lazim ca sang bu tedd ba Cheikh Saliou day génn loxoom nii ngir saafonteeg Serigne Saliou. Daana wax ne lu jógee ci kër sëñ Omar la na barkeelu la ci man. Kon sëñ Saliou fi mu tolloon ci liggéeyal Serigne Touba ak daana jël tamit ay mbàjj di ko yóbbu sëñ Saliou, sëñ Amsatou moom sëñ Souhaïbou, sëñ Cheikh Adou mu baax mi nga xam ne sama rakk la, ak sëñ Sidi, sëñ Xaadim. Jamono ji nga xam ne moom lay doog a ubbi daara ji muy Munawwirus Sudur, fa ca la yëkkati ñoom sëñ Cheikh Abdou ñëw ak ñoom sëñ Xaadim yóbbu leen fa ngir liggéeyal Serigne Touba. Daana togg ay ndab tamit di ko yóbbu njabootu sëñ Touba gi. Xel comme buñ fa masaana dal, mboolem berne yi fa daan nekk, sëñ Sall daana jël ak ñàkkam di ci liggéeyal Yàlla, di ci liggéeyal yeneen di waaye di ci liggéeyal Cheikhul Khadim.
Xam naa laaj bi ñu koy tëjee rek mooy xalifaam bi fi nekk muy sëñ Ngumbu Diop. Nit nag boppam da ko jege. Kenn du jox nit naan ko waxal ci sa bopp. Waaye yéen ñi bokk ak moom sëñ Saliou, yan kàddu ngeen koy jëmale moom jëmm ju tedd ci seen ginnaaw?
Macha Allah la ñoom, macha Allah, tabarkàlla. Moom dañ koy ñaanal suñu boroom jotaay bi yàggal ko, ndax yërmande ju sëñ Saliou amoon ci ñun rek am na ko ci ñun. Ndax damay faral di wax ne nit ki su ngeen bokkee baay te gënoo ko ndey, da nga ko war a wormaal, da nga ko war a nawloo. Waaye ñu ñuy bokkal sëñ Saliou nawloo nañu ne wormaal nañu. Lépp lu muy def lu ne di ci juyoo ak njaboot sëñ Saliou gi. Te yërmande gi sëñ Saliou amoon ak baatin bi sëñ Saliou amoon, barke bi sëñ Saliou amoon lépp, suñu borom bàyyi na ko njaboot sëñ Saliou. Waaye moom mi nga xam ne moo fi nekkal sëñ Saliou tamit, képp koo xam ne am na aajo ba ñëw fii, moom bu ñaanee ci barke Serigne Saliou rek su aajo ñuy faju. Kon loolu kon moom kon ñu ngi leen koy xamal daal, xam ne daal aajo fu waay indi tey jii su ne na faju ci barke Serigne Saliou, barke Serigne Omar, aajo yi dañoo faju. Bis bi nag day bisu mbégte, di bisu cant, di bisu ñaan, ndax Serigne Omar mi nga xam ne moo toppoon di liggéeyal Seexul Xadim ba sëñ Tuubaa gërëm ko, moo woo doomam di tudd Serigne Modou Habib Diop, ne ko demal ma njëgën Wural ma Njaambur ne leen ku yaakaar Omar nan dajee Mbàkke ñu santale ma Serigne Touba, waaye santale ma Yàlla ci xéewal yi ma Serigne Touba defal. Bis boobu danoo dabi Serigne Modou bi ne ko ki la doon yëgle cant gi wujji na boroom. Waaw, kon bis bi bisu mbégte la, bisu ñaan la, waaye lu fay aaj fay indi rek suñu borom dana ko nangu ci barke Serigne Saliou, barke Serigne Ngom, barke Cheikh Omar. Wasalaamaaleykum barakaatu, jërë ngeen jëf.
Nga fàttali ñu tur bi rek, yow mi doon wax.
Serigne Modou Diop Muxaddamaat moom Serigne Saliou Diop.
Alhamdulilah.
Jërëjëf, tubaarkàlla, macha Allah.
Xanaa ñu jox sëñ bi rek mu def ñaan. Te xam naa da nga ñuy sàkku ci sëriñ bi rek. Aajo yi faju rek. Waaw, ginnaaw bu ci yëkkatee ay kàddu ba noppi. Ngir ñu barkeeloo ko ci suñu liggéey.
Bëgg daal balaa sëñ bee ñaan.
Waaw.
Ñi fi toog ñun ñii ñëpp dañoo bëgg a gudd fan, bëgg a wér, te bëgg bokk nag ci milliardaire Serigne Touba yi.
Wallahi jar na ko.
Ginnaaw
yëkkatee kàddu ñu barkeeloo ko ci bis bi rek.
Ginnaaw bi ma leen nuyoo yéen Rafah TV Ak Khidma 28.
Khidma 28.
Luñ fi waroon a wax, Modou Gueye wax na ko. Luñ fi waroon a leeral, Modou Gueye leeral na ko. Li ñuy wax ak di ci sànni suñuy kàddu mooy ku fi aw ñëwoon rek sa aajo dina faju. Li ñu leen wax nag, télé baa ngi nii di jàkkaarloog ñun fii, yaakaar dafi dul tase. Maa dégg ci la waxal Serigne Saliou Diop mu ne saa yu ngeen ma noppee gis wala ngeen noppee gis sama njaboot, portele bu ngeen gis ci man, wax leen ko samay aajo mu faj ko. Portele nag su ma nee faj aajo, deret nekk fi, kon loolu moom yaakaar du fi tas. Wallahi lasim, fii yaakaar du fi tasee. Yokk ba yëg ko, da ngeen koy bu leen neexee natt leen ko nag ba déwén. Barkeb sëñ Tuubaa, sëñ Omar. Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Maliki iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim, siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala dallin. Amin. Qul a'uuzu bi min sharri ma xalaq. Qul a'uuzu bi naasi, maliki naas, ilaahi naas, min sharri waswaasil xannaas allazi yuwaswisu fi naas minal jinnati. Waftah lana kulla baabin kunta faatihan li saalihiina minal xayraati ya Allah. Fattah wahhab ya razzaq ya malik liftah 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 liftah. Wa kun mu'isan lana min sharri silasati ma sarfa. Ya rabbana innal wara tadarru'u ilayka ma'an liyasfa'u ilayka ya rabbana ya rabbana ya rabbana ya rabbana fakun lana wajh lana lutfan wa amnan ya man ta'ala lam yakun kufuwan ahad. Allahu la ilaha illa huwa la ta'khudhuhu sinatun wa la nawmun lahu ma fi samawati wa ma fil ardi man zal ladhi yashfa'u indahu illa bi idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum. Salaatu wassalaam bi adadi ma fi ilmi llahi alayka wala alika ya rasulullah aqis nii saren bien setalaay. Barke borom Touba, barke borom Touba, barke borom Touba, barke sëñ war mbir mi yoon aaju faju mucc ca deng ndog yi suñu borom musul ñu sàmm ñu sàmm njaboot gi ci kër gi gi ci àll bi bi jaay rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam, barke Cheikh Ahmadou Fadl.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.